Ayca, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, boutique La Solution. Saa jox na la sa wàll, jox na la wàll sa wàll.
Sama wàll ñëwagul de. Hélas, yow it. Sama wàll. Sama wàll.
Sa wàll ci.
Sama wàll nga ama lan?
Jox la.
Joxaguma de.
Ah, dama ko woo, mënuma saa yi bu ma fonto dara néew na la jox de.
Oustaz, man oustaz sax.
Teel na Alaaji Assane frère.
Hélas, sama wàll.
Na la jox sa wàll.
Sama wàll, hélas.
Alaaji Modou. Alaaji na leen jox seen wàll. Top. Mais gars yi nañ
Affaire yaa ngi bëgg a yàqu de.
Yàlla baax na.
Ah, 50 millions yi nguur gi dugal ci réew mi ci solution. Non Modou, il faut mu leer.
Ah.
Affaire bi dina kii.
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, man de ma déggee.
Modou ñoom nee na nga génne xaalis bi.
Man de wax dëgg Yàlla, xam nga sa waay da koy seetaan, xam nga man fu ma wutee gars yi son yi, man damay sàkku xam-xam si ñëpp, mboolem ku toog di wax.
Waaw.
Mën naa laa seetaan, man damay seetaan ñëpp. Saa bu ma amee temps ñëpp laay seetaan. Amul kenn koo xam ne dama naan kii duma ko seetaan.
Oui.
Mais bi may seetaan Karim, man wax dëgg Yàlla yàgg naa la ko wax, dama naan xaj na mën nañoo bokk gis-gis, mais nag wax dëgg Yàlla nitu dëgg la, nit ku dëggu la quoi.
Waaw.
Nit ku dëgg la te bëgg na diine.
Waaw.
Damaa dégg sax ñaan daa kuppati jëbi, mais gëm ma ko woon. Moo kuppati jëbi nii pour ñu xam ne jullikat la, mais damaa yaakaar daa julli bañ kuppati ko, mais ginnaaw bi mu waxee lii nag laa xam ne daa kuppati jëbi. Boo dee Waaw, ginnaaw bi laa xam ne da ko kuppati, ndax daana sol mbaxana ak di musóoru di nëbb góom bi.
Yaa ngi doon gëm kuppati gi.
Daan musóoru pour góom bi wér, bu góom bi wéree na doog a dindi lépp.
Wax nga dëgg, daraan musóoru.
Da daan musóoru di nëbb Waaw, ba góom bi wér nag mu doog koo dindi pour nit ñi mën koo gis.
Ah, loolu góom bi la doon nëbb.
Waaw, ndekete daa kuppati jëbi. Man nag wax dëgg Yàlla yaakaaroon naan daal lu mu wax dëgg la. Waaw, man ngaa bañ a ànd ak mu, mais nit ku dëgg la. Mais daal ma déggee muy wax a wax ba ma tàmbalee bëgg a defaru, mu ne dañuy bëgg. Dañ koy bëgg a. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla man yaakaaroon naa Ndax fii toog nañ nit ni Karim mii Barthélémy Dias a koy financé diw ak diw ak diw.
dañ ko koo wax.
Mais Alaaji bu mu ko déggee dañuy déedéet, bu leen waxati loolu. Nit buy wax day wax lu ko leer. Ginnaaw fekkewu leen fu ko Barthélémy Dias joxe xaalis. Gisu leen ku ko jox xaalis. Bu leen wax ni diw a koy jox xaalis wala diw a nekk si ginnaawam. Di leen wax léegi li nga xamante ni leer na leen te ngeen koy gis. Wax jooju jëmut kaw. Biñ ne opposition bee koy financé. Hélas da ko récité. Léegi lan moo tax moom mu créé ay écho bëgg koo jëmmal si nit ñi? Kon xam nga wute nañ. Kii dafa jot ay écho ni leen récité leen loolu, kenn du wax ay écho si penc. Yow nga daa dem créer si écho yi bopp fi nga toog noonu daar daar fi nga créer ay écho daal di koy sànni nit ñi. Bëgg nit ñi jàpp.
Waaw, mais nit ñi xam nañ.
Waaw, wax dëgg Yàlla daal góomam boobu na ko defaraat, mu melaat na meloon, mu xam ne du jullikat, mu dellu sa rab ba. Moo gën. Ah waaw, man demoon naa ba bëgg ko ak ba ni kii dama koy Dama koy intégré si nit dëgg yi.
Intégré ko. Waaw, yow defe naa ay sixième sax daawoo ko kii, yow da nga daan maslaa rek.
Non, man kay damay maslaa ak moom rek ndax cër bu ma ko joxoon, ndax man ak lu mën a xew son yi bu damaa yaakaaroon ni kuy wax dëgg la. Wax dëgg Yàlla si lii nag laay doog a xam ne ndekete li muy wax dara du si dëgg.
Même commentaire yi nga waaj seen laaj seen wàll.
Waaw, war naa ñoo ñëw géew de, wax dëgg fa Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg de.
En tout te démb Assane maa ngi koy Man maa ngi koy nettali démb.
Yàlla na gémmiñam am barke rek.
Xam nga yow lu ci bari sama témoin nga. Ñun liñ ci sonn di ko ciy def.
Fekk ko si di, fekk ko si di.
Waaw, dañoo ñu ngi nuyu suñu benn xarit boo xam ni keroog la ni waaye yéen lu ngeen di xaar pour dem uti ji ay convention. Ma ne ko tax mun ma bureau bu ñu dugg, solution la ñuy laaj, solution. Même boo leen indilee produit sax pour ni damaa bëgg a defar film bi pour liggéey ci, dañ naan dañ lay tuddal solution.
Waaw.
Du ma la ko waxee loo ma wax ni ma nañ dem wuti ci këyit yi.
Saa saa nañ liggéey rek.
te bañ a xaar Waaw.
Nañ nekk si li ñu war rek.
Moom mu continuer toog même ci jamonoy nguuru président Macky Sall. Bi gars yi di wut ay convention ci Antoine, defe naa am na ci ay rumeurs yu ñëw ba ci Pour ne war ni lu ngeen di xaar, Antoine de pare na, bu ngeen pare woon pour ànd ak moom liggéey, ñu jox leen ci convention.
Waaw.
Yooyu yëpp jaar na fi, tax teewul ñu ni tekk, maanaam di boole suñu déem ak suñu daqaar di jiwoo ka daanu, yor suñu yëfi bopp.
Góorgóorlu rek.
Waaw, solution gi moom yaakaar naa bi ñu demee sax ba toll ci ñu Macky Sall xañ Pastef parteem, takkal gars yi ay lam ñii mu tëj leen. Bu parti bi masaan ñëw soxla direct saa danaan leen nañ leen ko may participer.
Waaw.
Ndax comme jàpp nañ leen ba ñu jeex tàkk, nañ leen ko may.
Waaw.
Loolu nag wax dëgg Yàlla lépp jaar na fi. Loolu bañ koy def pour réew mi la. Biñ demee ba toll ci kayit it mu ni fii lañ toog bureau barki Alxuraan mu ni ma soo bi dañuy fay impôt. Ma ne ko Alaaji ku la fayloo impôt? Wallaahi mu ni ma nañu dem ñu xool wuti ji kayit nan la ñuy def ba bokk ci Sénégalais yi Ma ne ko Alaaji yow laaj ñu la impôt, kenn ñëwut fii di la taxaw lu ñuy fay impôt.
di participer si réew mi. Waaw.
Léegi nag ku toog di am loo defar réew mi, toogaat réew mi soxla nga ni man naa génn ci sama jiba fay impôt. Wax dëgg Yàlla kooku boo nee dañ ko jox 50 millions nag, gëm naa ne li Assane wax muy sa jëw yi da nga koo xolli musóor ko ba góom bi wér.
Nga dindi ko imposé ko nit ñi, moo tax gone yi naan ko xur xara.
Am na ku ma dégg di maam xuru xara, ma ne ko sama bi too yàq na turu jàmbur xuru xara.
Mais du tee nag buñ paree nu ñu dem bureau këlfe këlfe ndax ginnaawam
lu ñu man non, bu saxoon si bu dëggaloon boppam continuer, mais ba muy jeexal naan dañ koy waaja. Man boobu laa séparé man, ndax li muy wax lépp maa ngi naan ah alhamdulilah rabbi alamin affaire, mais bi mu ne dañ koy waaja naa ni man nag kii ay waxam jur tuta jafndu. À partir de sortie bi waxi Karim moom nay romb jàll.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Moom nag Alaaji nee na moo lay may fii de, nee na yow ay boo waxut ci moom doo maanaam kenn du la dégg.
Ndax xam nga bon loolu moom defe naa ni loolu du ñun. Du ñun la waxal quoi, maanaam ñi ñuy seetaan. Ñi ñuy seetaan nga xam ni chaque jour nee nañ bu leen ñu fi tegalati kii.
Waaw, bari na.
Xam nga ñooñu moom laa lay wax ne la prince ay gars yi dañuy wax ne dañuy naqar, dañuy am naqar ci déglu nit. Ba ci ñun sax la ñuy dégloo ñu bari.
Yéen a tax ñuy xam ko yéen a.
Waaw, ñu bari sax ñoo ci ñun lañ koy dégloo, waaye munuñ loolu fekk mi ngi wax ñuy nekk ci penc mi rek boo ci indiwut ay leeral. Day dem ba mujj gi.
Ñu ne loolu dëgg la.
Dañ naan ginnaaw weddi wuñu ko. Kon dëgg la, maanaam boo leen di bàyyi ñuy wax la loolu day mujj dangereux. Parce que boo seetee même tapage bi ñuy def nii, bu du toon tey ñenn ñi nga xamante ne bi ñi ngi défendre gouvernement bi ak li ñuy ñi am problème toog di wax ñoom naan lii ak lii te seen problème ñëpp xam nañ ko, c'est parce que nekkatuñu ci nguur wala ñi nekkoon ci nguur nekkoon seeni waaye doo joxatuñ leen. Ñu jël problème boobu bëgg ko def problème mu réew mi. Loolu bu fekkonte ne bi mënoo toog fii di dindi yenn yi, day dem ba loolu day nekk dëgg ci penc mi. Am na ñoo xam ne mën nañu focus ci loolu. Assane daf fi def benn analyse bu am solo bu mu jëmale ci wàllu nit ñi. Maanaam gis nga nit ñi bu ñu connecté wut ànd ak jamono, ñu bari dañuy nekk ci liñ nekk doxatut, ñu defee ne dëkk bee naqari, fekk ñoom ñoo méngootut ak jamono.
Wax nga dëgg, waaw.
Mooy li Assane doon wax ci wàllu nit ñi dañuy jënd te dematuñu marché.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi nag boo tegee ci marché bi di filmer naan nit ñi ñëwuñu, marché baa ngi nii wéet.
Waaw, fekk marché bi romb na la.
Fekk cag-cag yaa ngi lay ropp di dem, te cag-cag yooyu yëpp dañoo ndugg di dem. Donc loolu moo lay wan ne la am na lu bari loo xamante ni bi bu nit ñi ànd, boo jéemut a ànd ak jamono, da ngay nekk en retard ci yu baree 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 bare.
Macha Allah.
Waaw, parce que àddina bi mooy doxee noonu.
Tabarkàlla.
Voilà.
Mi ngi noonu, loolu ñamale gi la woon ñu ko doon ubbee rek, doon def ay leeral, ndax des fois nit ñi woo leen ni leen bu leen tontu, waaye comme ci penc mi la te wax dafa am ñu koy dégg këf ko yóbbu, loolu rek mooy sabab yenn yi ñu koy leeral, waaye kon duñ ci wax, waaye nag pour leeral rek moom yooyu ngóor si di wax dara du ci dëgg. Solution mi nga xam ni moo fi nekk, ngeen xam ko ci boutique solution la départ ñëw ba ci chaîne YouTube, ñuy ñaan incha Allah Yàlla na am télévision. Ñu ngi nii, lii fi la nekk muy ay lampe solaire yoo xam ni day décorer pour kër, façade baax na ci, patio yeeg yeneen yu ni mel, balcon yi, te solaire la, ci jantub suñu borom bi képp lay dund. Naka noonu itamit am nañ fa ay parfum yoo xam ne nag jeex na, benn bii fi des. Gërëm sénégalais yi nga xam ne ñoom tamit taxaw nañ ci taxawaay boobu yi, waaye lampe solaire yi ñu ngi ci yoon wi, waxtu yi ñuy wax ak yéen am nañu yàqin ni dugg na ci réew mi, waaye nag xam naa ni moom danañ ko génne.